Procès yëpp, parce que tey bisu procès la war a doon, le procès du projet la waroon doon tey, comme yéen a ko woote. Bàyyi leen ñu def procès bi, lu ngeen di ragal. Commencé leen ci affaire Adji Sarr. Ñu dem ci affaire Mame Mbaye Niang. Lépp lu Ousmane Sonko doon wax naan dañ ko tooñ, dañ ko complot, lépp nañ ko leeral. Buñ ko leeral fii, dinañ ko leeral àllaaxira de.
Ah.
Maa xam ne loolu. Te bu boobaa tu addi su axbaara pepp suuf yi ñooy wax nag. Balaa nit ñi di wax, pepp suuf yay wax.
Ñooy wax ba pare.
Di nee ngeen yéen kay da ngeen jóg ngeen tuddee seen waa ji mu sell mi, waaye nañ fi sell waay. Tey la journée de la solidarité intersexe, muy bis bu màgg ci góor jigéen ñi.
Yaa ngi koy fàttali démb.
Dem ba tey maa koy fàttali. Waaw, ñoom temps opposition wax ju ñaaw rek.
La criminalisation de l'homosexualité.
Teguñ dara fii di. Non, c'est-à-dire que ñoom li ñu tuddee solution moo ko yëree. Ab baat bu ñu sànni la rek yokk ci es nag muy rëy, mais waxuñ la li ñu naan ni ñuy defee projet, waruñ la ko ñoom. Waruñ la force, waruñ la faiblesse, waruñ la ñoo xam ne nii bu ñu faloo mën nañ dara. Yaa may déglu, est-ce que tegaluñ la dara dara sa loxo? Loolu affaire góor jigéen dañ daan taafantaloo. Mais loolu nag dem leen ci tooba saxal maama suli, dem leen ci cëng wala ngeen dem ci ngaay.
Sulli. Kenn xamul.
Ousmane Sonko taxawal tey ne damay criminaliser góor jigéen, mënu ko xaar leneen.
Ndax ñoo am majorité assemblée nationale.
Nee nga nag bi nga faloo dañ koy toléré. Amatul ay lay, mais jekku lay rafet jëfin moom moo ko gën. Taxawal nga ne góor jigéen dafa xaraam, c'est criminalisé, parce que ñoom ils doivent beaucoup à ce débat. Après dinañ ñaat bu ñu demee ba ci kanam ci économie bi, ngeen ne quatrième sous-sol ngeen ko fekk yóbbu ko vingtième sous-sol, andi histoire dette cachée ba si yàgg mujj ci rapport caché. Yéen rapport yi sax mu leen ko génne, ñu xam dette cachée bi fa ngeen ko teg. Te dette cachée boobu tey yóbbu Sénégal tey ci ay abysses yoo xam ne ni yàq économie réew mi véritablement. Mais bu ngeen fa nekkee, xam nga sëñ Maam Abdoulaye daan na wax naan gis nga jeune Sénégal am leen fulo, jeune du sën mbalit. Bu leen nangu doon mbalit, te xam naa ne du ngeen mbalit. Dafa ngeen nekk foofu tëgg sabar, nit ñaa ngi nekk fee ci inondation yi, ëllëg ngeen dem deqi seen toolu baay bee wala ngeen ko kii ko lu mu tudd bàcc ko. Nekk fii ay affaire yu ñàkk fayda yi nii véritablement.
Doy na waar. Ñu waxtaanee ak waa coalition Diomaye président, moom sa la bokk, Bougar Diouf lay wuyoo, Union des panafricanistes sénégalais, moom moo ko jiite. Nee na moom wax fa dëgg neex yàlla, tolluwaay politique bi fii ci réew mi sax daf ko jaaxal, dafa dem ba bopp bi ubbu. Démb la ko xamal si ak janox taskatu xibaar yi. Alioune Badara Dieng, Pauline Thiam ñoo ñu fa teewaloon.
Union des panafricanistes sénégalais daal dinañu jàkkaarloog taskatu xibaar yi niki aljuma ji ngir daal di yëglu jëm ci tolluwaayu réew mi. Ci gis-gisu Bougar Diouf, jamono ji dafa laaj tey ak booloo gu mot sëkk.
Dëkk yi yàqu nii, bu leen jàpp ne mukk dëkk bu mënta yàqu amul, mais ça dépend ñi nekk ci dëkk ba, capacité bi ñu am jàmmarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yàq, ñu jàkkaarloo ak ñoom ne yéen ñi yéen ay yàq, xeex ak ñoom. Ñun ñëpp xam nañ ne suñu dëkk bi, économie bi, waxu dette cachée, yaakaar naa xale yu ndaw yi sax boo leen laajee luy dette cachée ñu wax la. Loolu dara andiwu ko lu dul ay nit ñoo xam ne dañoo dem ba agsi ci réew, tàmbalee foowee li nga xam ne moom mooy réew ma.
Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, Sénégal dafa soxlawaat beneen taxawaay bu bees, te kenn ku ci nekk itam fa ñu lay xaar nga mote ko ba su ko defee Sénégal mën a doon benn.
Président Sénégal bi nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom la Sénégal ay fal, moom mooy rendre compte ëllëg. Luñ koy xaaree mooy Sénégal réewu jàmm bu mu nekkoon mu kon nekk réewu jàmm boobu. Dañuy arrêté ne nañ ñiy toxal seen manifestation. Je pense que moom ci boppam am na crainte yu mën naa am mu déborder. Comme mu ngi am ne crainte mu mën naa am mu déborder, quitte à ce que président ci boppam jóg taxaw ne manifestation yi arrêté naa ko.
UPS dellu di naqarlu yenn ci njombe yu mu jàpp ne benn xaaj ci classe politique bi ñu ngi koy amal.
Mu ngoog Alioune Badara Dieng. Ñu waxtaane wàllum yoon ak nag kii di Pape Malick Ndour, nekkoon coordonnateur bu Prodac. Dañu ko may bàyyi nëgës ndiku, takkal ko kon nag bracelet électronique. Moom Pape Malick Ndour ñibbi na këram démb ci alxemes ji wala si àjjuma ji, wala sax dañu ko tegoon loxo alxemes ca division des investigations criminelles. Démb mu ngi woon ca parquet pôle judiciaire financier. Ñu jël dogal kon mujj ko bàyyi. La ñu ko doon toppee bokk na ci association de malfaiteurs, détournement de deniers publics ak blanchiment de capitaux. Ñu xayma ko ci 2,7 milliards sunu koppar. Ñu teewlu ci avocat maître El Hadj Diouf ci kàddu yamu ca yëkkati.
Ndour joxewul ñaar dërëm.
Très bien.
Consigné wul un franc Mali.
Très bien.
Ndax li koy waxal yëpp ay sos la.
Ñëw.
Juge bi ne ko daa defal. Déjà li juge bi gis mooy dara dëgërul ci liñ ko waxal yëpp.
Wax Dëgg la.
Ndax dañ ne ko li gën a garaaw, yow ak keneen koo xam ne mosu ñoo daje, yéen a ànd def association de malfaiteurs di jaxase menace di sàcc. Kooku ñu ko waxal moo ko remplacé. Pape Malick nu mën a remplacé Mamina Daffé? Ñoom ñaar ñoo ànd di sàcc ci bés, ñoo ànd liggéey, kii ñu dàq ko, kii jëlee ko fa teg fa Pape Malick, ñu ne ñoom ñaar ñoo àndoon di luubal.
Ay tappale la.
Wax yéenu ma.
Ay tappale la.
Boo duggee ba ci biir, bu ma dugg ci détails yi.
Dëgg la.
Mais lu ñàkk fayda. Dara amu ci.
Yaa am fulla.
Mais dañ leen dumaate duma yi méttee métti. Ndax dëgg dëgg moo mën fen. Dëgg bu jollee fen xalangu.
Duy bawoo ci Maître El Hadji Diouf, avocat bu Pape Malick Ndour. Wàllum yoon, gis nañ ne Lat Diop bàyyi nañ ko mu dem, takkal ko bracelet électronique. Pape Malick Ndour idem, bàyyi nañu ko dem, takkal ko bracelet électronique. Ban jàngat nga ciy def?
À la fin de la journée, pendant lu ëpp at.
Ah.
Ñu ñuy tànqal. Traque, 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 tey laa traque détraque. Malheureusement Mambay, justice du lu ñuy fooye ci réew. Xam nga bi borom xam-xam bu rëy bi Montesquieu ne séparation des pouvoirs. Ku ci nekk dafa am rôle. Député bi bu dee mooy defar loi yi, exécutif bi di ko exécuter. Ñi nga xamante ni ñoo di waa judiciaire, ñoom nag pour man ñoom lañu war a gën a fonk, parce que ñoom ñooy contrôler ni ñuy appliquer loi yi, ndax jaar na war a jaar yoon. Mame Mbaye Ndiaye, Sénégal nguur gi fi ñëw rek, malheureusement fii ngay commencé depuis Abdou Diouf bu mu taalee CREI bi, nii la woon rek. Boobu bëgg na consolider pouvoir am, topp nañ ci ñaari nit teg fee CREI bi, ñi muy xuuxal xuux ragal nañ ko, après ñoo fekk si ko.
Toog.
Ba ci Ablaye Wade, ba ci Macky Sall, après ñiy delloowaat ginnaaw encore Mame Mbaye. Pape Malick, parce que la moo andi lii lépp, Pape Malick taxaw na ñu wax waxu dette cachée, soxla woo xam-xam bu rëy, parce que xam ne ba dette cachée bii nii kat, balaa ñu laa andi firnde yi dina yéex, parce que génneguñ firnde yi ba tey. Waa ji xëy na moom am na lu mu ci xam, mi ngi yàq seen thèse, andi ay argument. Nga gis Waly Diouf Bodiang toog tëkku ko, menacé ko. Te li ñu lay menacé mooy naa ko di nga tal leen bientôt, parce que rek yéen yaa may dégg que vous êtes à court d'argument, amu leen xam-xam boo xam ne bii nii peut-être mu ngeen ko opposé gars yi. Léegi xoolal fi ñu commencé. Lii mosuma ko gis man. Bon, ku ko gis ci histoire du Sénégal, affaire Pape Malick Ndour bi nu mu bëri ay rebondissement, nga wax ma ko. Fi ñu commencé ci affaire Pape Ablaye Touré, ay nit ñooy toog ci ay plateau, ay baalu pour de xojo bombe, comme ni ma koy waxee. Dégg nga, chargé nit ki mel ni ñoom ñooy gendarme wala ñooy policier wala ñooy magistrat. Yàq sa der. Bu voyez, après loolu déggaatoo ci dara. Ñu andi benn coow encore, wax na waxam, ñoom ñu jiñ ko ne xaw ma ay atteinte sûreté de l'État ak yooyu. Te loolu ay militants APR comme Amadou Ba moom moo koy def ak ay Ayib Daffé. Te Ayib Daffé, man bokk naa ak moom plateau, mu wax lu gën a garaaw foofu lu ñu ne Pape Malick Ndour wax na ko.
Doy na waar.
Yaa ngi dégg, tey ñu andi affaire bii nii tey, et cetera. Léegi nga gis ko ci dossier Lat Diop. Et puis li ci gën a yées, Mame Mbaye, mooy tey Sénégal homme d'affaires dina am problème pour dugal fi xaalisam, parce que CENTIF, encore une fois, li ci bëri bi ay soupçon la, mooy njortu nañu ne xam nga temps bi moo fi dul xaj pour ñu yaatal ko. Mais sur la base de présomption rek, ay njort rek, nga bëgg ci tëj nit ki Mais loolu bokk na tey lu paralyser économie dëkk bi, parce que bu yàggee kenn dootul ñemeeti jël sa xaalis du ko dugal ci économie dëkk bi, Mame Mbaye, malheureusement.
Tëj nit ki. Lu doy
Donc nag gars yi xolaat li ñuy def quoi, et on nous aura retardé. Te lii tamit bu ñu demee tey fee ci le 8 ba nañ def procès loolu, parce que tamit Pape Malick a wax, mais kàngamu APR yooyu noonu nga xam ne ni tey ay buqat lañ, ñemeetuñu ŋàng.
Nañu génne wax.
Am na rapport IGE yoo xam ne ni génnagul. Bés bu nekk ñu ngi fi interpellé président Bassirou Diomaye Faye.
Pour mu génne.
Non, moom moo ko waxoon conseil des ministres bi doo ko falu na rapport yëpp génn, parce que bëri na APR ay kàngam yoo xam ne li jaar seen loxo ci xaalis xaaju ay milliards.
Ne lépp leer Daal, nañu taal lamp yi, lépp leer.
Nan taal lamp yi, lépp leer, amul fii kii nii, parce que bu doon gasum armée la gas di suli ay néew ba si yàgg suli say néew bopp daal téye sa peel, mënul nekk loolu de.
Wàllu wér gu yaram, ndax xam ngeen ne kon fii ci réew mi at mu jot 2000 ci ay cas yu yees yu amee diabète la ñuy xayma, moom la ñu wàññi. Association sénégalaise de soutien aux diabétiques ñoom ñoo ko xam ne démb seen janox taskatu xibaar yi, te nee nañu nag feccal gi dafa cher lool. Loolee démb ñu ngi ko wax biñ doon waajal seen journée mondiale bi nga xam ne dañu ko jagleel xeexum diabète bi ci àdduna bi wërngal képp. Àjjuma lay joon 14 ci weeru novembre. Ajaratu Aïcha Ñing, El Hadji Diène. Mu ngoog, ajaratu Aïcha Ñing, El Hadji Diène, jëm ci journée bi nga xam ne dañu koy waajal, mu di journée mondiale du diabète, vendredi 14 novembre lay doon. Ñoom nag dañ ci profité démb seen janox taskatu xibaar yi di xam ne kon at mu jot lu toll si 2000 ci ay cas yu yees dañu koy wan si ñu dañu koy wàññi si ñu amee diabète, te feccal gi cher na lool. Ñu ànd si ajaratu Aïcha Ñing bu jàppandee. Mu ngoog, daañu ci dikkaat suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu waxtaanee ko situation hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbour. Am na wala sax amul scanner ak imagerie médicale. Loolee depuis daaw ñu ngi ko doon jàmbat. Bu ñu sukkandikoo ci section locale bu SAMES, syndicat autonome des médecins du Sénégal, ci ab ndaje bi ñu doon amal tas ak taskatu xibaar yi, responsable yi joxoon nañu baaraam responsabilité ministère de la santé. Leeral Alioune Badara Sonko.
Xaalis bu bari depuis bu mu tàmbalee ñëw ci liñ ko xaymaa rek joxe na 70 Milliards ci dollar. Te xaalis boobu buy ñëw, léeg-léeg dañuy mel ne dañuy am jafe-jafe leeral niñ koy jëfandikoo.
Ay weer a ngi nii hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar bu ñu sukkandikoo ci syndicalistes yi nga xamante ne ñoo bootu ci SAMES di artu.
Li fa gën a metti mooy depuis le 30 novembre 2024, scanner cérébral nga xamante ni mooy nekk examen bi nga xamante ni moom la nit ñi gën a demandé, mais scanner boobu, scanner cérébral, depuis boobu ba léegi dafa panne. Bokk na si aussi leneen li nga xamante xew na ci mooy rajo bi nga xamante ni mooy rajo standard bi indi sax problème bi, li nga xam moo gën a metti personnel bi, war a metti population bi, parce que loolu kenn mënu koo nangu. Mooy rajo bi nga xamante ni c'est un élément standard très basique sax disponible, dañ ko arrêté.
Ñoom nag ci janoo bi ñu doon am taskatu xibaar yi, daan nañ joxoñ ki nga xamante ne mooy seen ministre de la santé, ñi ne daanaka liñ ko jox attanu ko.
Vraiment sunu ministère bi nga xamante ni fa la ñu bokk, muy sunu ministère tutelle di ministère de la santé et de l'action sociale, nga xamante ni tekk tekkaaram bi vraiment jaaxal nañu te ñun mënuñu ko comprendre, parce que lu mel ni situation bi am si hôpital te ba léegi sentiruñu benn réaction ministère de la santé, vraiment loolu daf ñu jaaxal, ñun daf ñu tiital.
En tout cas ginnaaw bii la point de presse ngir yëglu ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy jànkonteel yi li liggéeykat fas yéene nañoo amal yeneen action ngir autorités yi mën a saafara.
Mu ngoog, jaajëf Alioune Badara Sonko Thiel mag doy nelaw. Bon week-end.
Ba excellent week-end à tous nos compatriotes sénégalais ici et de la diaspora. Ñu ñaan Yàlla ndaje yi am tey.
Ñu amal ko si jàmm.
Ñu amal ko si jàmm rek.
Waaw. Te dul jàmm jàmm.
Sénégal benn bopp kenn mënu kaa xar yaar, comme on dit. Bu ñu mujjee poussé mu réer en tant que génération.
Très bien.
Ku nekk faral fi nga far, mais lépp na xew ci jàmm.
Na rafet rek. Waaw, ku ñi ñaxtu ñu bàyyi leen ñi ñaxtu, ñi di meeting ñu bàyyi leen ñu meeting, Sénégal am jàmm, parce que du dul jàmm jàmm ko gën. Jaajëf. Pàcc bu mujj bi li yéenekaay yi xëy fësal lay doon ndax Mantoulaye Thioub Ndoye bu ñu ci noppee programme bi dafay wéy seen émission suba teel ak équipe bi nga xam ne moom lañ ci àndal, Yacine Seck wala Asma. Boo si noppee seen émission bu mag bi bon week-end dafay daal di dikk. Su la weesoo nag ñu leen wax kendal ak jàmm te di leen ko ñaanal te di ko sàkku seen jaa ngeen jëf.
Dikkati naa.